Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Alhamdulillah. Man nag daa am ak laabiire goo xam ne dama koy jëmale ci képp koo xam ne daal alquran ak sunna moo la ñor, ñu war cee bàyyi xel bu baax. Mu di ne nañ daal di jëm nag jëmin gu wóor a wóor a wóor ci gën a yokk suñu àlluwa, gën a jëm ci sàkku xam-xam, def ca temps ba bu baax, ba doon nag ñoo xam ne fa Yàlla nag dañuy seedeel ne ñun day ay sàkkukatu xam-xam lañ, ndax nañ koy defe suñu waxtu. Def googa nag lam ñuy daal di indil mooy ñàkkuk jot, ndax nit kat bu demee ba waxtoom heure bii lii lay jàng, heure bee ma nga ca jàng toog ca xalqab diw, heure bee ma ngay def lee, heure bee ma ngay def lee. Bu yàggee rek nag temps ci boppam duutu ko am. Bu ñu góorgóorloo ci noonu ba Yàlla defal ñu ñu am dara ci xam-xam boobee, ñu daal di gën a fabaat waxtu gën a ëpp wañ defoon ci jàng ma, daal koy fas yéene def nag ca jàngale ma. Noona la ñuy def suñu dund ba keroog muy jeex tàkk, ñu daal di dem fekk dund gi am nañ ci ñaari résultat yii di may bëgg a wax. Ba ca njëkk mooy borom ba boole ñu ca ña nga xam ne daf leen di jox xam-xam akuk jëfe. Kooku mooy kon am nañ tawfiq ñun ci suñu dund ci lu aju ci suñ bopp. Ñaareel ba mu boole ñu ca ña nga xam ne xam-xam boobee mu leen jox ak jëfe googee jottali nañ ko it ñeneen ba ñeneen amee ca xam-xam di ci jëfe. Bu ko defee kon amal nañ nit ñi njariñ. Ñu daal di faatu, daal di dem nag ca payug borom ba di yaakaar ay àjjana yu rëy. Kon ci jamono bii ñu nekk, lii mooy laabiire bi, moo di ne nañ jugaat ñun ñëpp fas yéenee sori lépp luy ay coow, lépp luy ay xuloo, lépp luy ay waxante, lépp luy jëm ci ay attaque ay yu mel noonu yépp, te jëm rek ci xam-xam ak jàngale ko. Bépp groupe boo xam ne groupe yi waxante la, kii di wax di jox moroom ja muy wax, ñuy xuloo, ñun nañ ko sori ndax waruñoo am googu jot. Lépp loo xam ne lu aju ci ay dàggasante la, nañ ko sori ndax waruñoo am googu jot. Bu ko defee jëm ci jàng ak jàngale, loolu de buñ ko defee léegi résultat bu rëy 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 am. Képp ku doon boroom xam-xam na nga fexe ba bàyyi fi ay boroom xam-xam, mooy sa waxtu concentré wul ci pour former yeneen i boroom xam-xam. Képp koo xam ne yaa nga ca yoon wa di sàkku xam-xam, concentré wul ndax nga ëllëg nga doon boroom xam-xam, ndax daaw bi kat li koy gën a jariñ mooy doon boroom xam-xam. Maanaam ñaari boroom xam-xam ci béréb rek, man Yàlla mën naa def tawfiq ñu changé foofa yépp, askuma nag ñaar ñooñe buñ doonee 1000 wala ñu doon 2000 wala lu ko ëpp. Kon foofu mooy wax ji, nañ ci góorgóorlu. Kon nañ jéema nag tarkiis, mooy ittewoo bu baax a baax a baax njàng moomu ak njàngale moomu. Jazakumullahu xayran, ahsanallahu ilaykum. Vidéo audio bi ku ko dégg rek mën na ko partager.